Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah sayyidil awwalina wal axirina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaara, di nuyu islam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen saar bu am solo, ñu koy wax sootu Buruj, nga xamante ni màkkiyatun la, nee nañ mi ngi wàccoon Màkkatal Mukarrama. Waaye borom bi subhaanahu wa taala giñ ci ñeenti mbir. Mbir mu njëkk bi, borom bi subhaanahu wa taala giñ na ci asamaan, waaye daal di giñ ci bésu penc, waaye daal di giñ ci bésu àjjuma, daal di giñaat ci bésu arafa. Kon ñeenti mbir yi borom bi giñ mi ngi noonu. Waaye borom bi nettali ci benn histoire bu am solo bu daw yaram, nga xamante ni bëri na lu ñu ci war a jàngate, muy ban histoire? Muy asxaabul uxduud. Kon moom lañ leen bëgg a indi ay leeral nii. Mbokk yi, bu ñu waxee asxaabul uxduud nag, benn buur la woon bu ñu doon wax Yuusuf, ñi ngi ko doon dàkkantele Zunuwaas. Yuusuf moom nee nañ mi ngi dëkkoon côté Yaman. Yuusuf moomu kat mi ngi bokkoon ci géer gi ñaan Ximyar. Waaye Yuusuf moomu da doon bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, daan jaamu ay xërëm, waaye daan jaamu tàkk-tàkk, waaye daan ci xiirtal waar dëkk ba ngir ñu koy jaamu. Waaye nag mu amoon benn njabarkat bu mag ba nga xamante ni moom moo ko daan njabaral. Njabarkat boobu benn bés dafa dikk ci moom ni ko kat man comme que maa ngi jëm si makkat, dama bëggoon nga boole maag benn xale ba nga xamante ni danaa ko jàngal njabar, nga xamante ni bu mu fi jógee moom dana mën a wuutu di la njabaral. Buur bi nag daal di koy yabalal benn xale ba nga xamante ni xale bi ñu ngi koy waxoon, mi ngi tuddoon Abdullah Ibnu Samir, Ibnu Samir yi noonu la tuddoon. Xale bi nga xamante ni nag bu daan dem ci njabarkat bi, da daan romb benn àll, waaye danaan dégg ca àll ba benn kàddu bu neex a neex a neex, ndaxte foofu amoon na benn labbe bu daan wéetal borom bi, daan jàng injil. Injil nag bu ñu ko waxee mooy téere yonent Yàlla Isa, moom lañ wax bible. Waaye ni mu koy jàngee, jàngin ba dafa neexoon lool. Xale bi nag daan dégg kàddu bu neex boobu bu daan dem sa njabarkat ba. Ba benn bés nag xale bi ni kat kàddu bu neex bi may dégg kat danaa dem xooli kan la. Di wër ba fekk labbe bi ci place bu wéet, muy wéetal Yàlla, di jàng injil, di ko jàng façon lu mel ni tajwid, di ko neexal. Xale bi nag ni ko ah, li ngay jàngale dafa neex, téere bi ban téere la, fan la jóge? Mun ko téere bi téere Yàlla, mi ngi bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Xale bi ni ko ah, borom bi man ma jàpp ni Yuusuf moom mooy sunu buur, moom mooy sunu borom. Mun ko déedéet, borom bi moom moo sàkk buur boobu di Yuusuf, moom moo sàkk Yuusuf, sàkk ma sàkk la, sàkk mbooleem lu am ci kaw suuf, sàkk asamaan yi, sàkk suuf si. Borom boobu kenn la, kenn du ko bokkaale ak lenn. Mun ko waa borom boobu moom anamu fan lañ koy gisee? Mun ko borom boobu du li ñuy gis bu ndax mi ngi fépp moom borom bi subhanahu wa taala, waaye dañ koy gëm ci xol ak ci xel lañ ko mën a natte, waaye kenn du ko gis. Bi nga xamante ni wax na loolu xale bi nag, wax jooju commencé travail ci xelu xale bi. Xale bi nag daal di wax labbe bi ni man kay daan naa xalaat naan kan moo bind suuf si, kan moo bind asamaan si, géej gi am na ku ko defar, war naa am ku ko defar, man loolee daan naa ko xalaat, ndaxte borom bi kat moom moo ko defar. Mun ko waa borom bi moo ko defar te kenn du ko bokkaale leen ndax kenn la. Bi nga xamante ni wax na loolu xale bi ni ko nag man nan laay def bay jàng nga may jàngal téere bi? Mu ne ko kat faaw nga nekk jullit, boo ko bëggee man, maanaam boo bëggee ma jàngal di téere bi, da ngay daal di dugg ci diine lislaam. Ndax booba diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul woon, ndax xew-xew bi la bi mu amee ak diggante bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee ci àdduna, ne nañ tolloon na ci 70 ans, mooy 70 at. Kon boobu diine yonente Yàlla Isa moom moo fi nekkoon. Bi nga xamante ni wax na loolu xale bi ni ko kat boo bëggee ma jàngal la ko, faaw nga dugg sama diine bii di diine lislaam. Xale bi daal di seede ni ko lan lay wax? Mu ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika la. Xale bi daal di koy seede dugg ci diine lislaam. Mu ko daan jàngal téere boobu di injil. Waaye xale bi musaana jóge ci buur bi di dem sa njabarkat ba, faaw mu aw ci ki nga xamante ni moom mooy làbbe bi, mu daal di koy jàngal injil, mu soog a continué waat dem ci ki nga xamante ni moom mooy njabarkat bi. Bu demee sa njabarkat bi, njabarkat bi ni ko foo nekkoon, da ngay taxawal, da ngaa tardé, daal di koy dóor dóor yu metti. Bu dëppaatee au lieu mu demaat directement ca buur ba, waaye day awaat ca labbe ba, labbe ba jàngal ko injil, mu daal di soog a dem ca buur ba. Bu demee ca buur ba, buur ba daal di koy torturer, daal di koy duma dumay metti moom it. Waaye nag benn bés nag dëkk ba am benn jaan bu mag a mag bu fa génn sa benn marché. Waa dëkk bépp di daw, nee nañ jaan boobu li gënoon yéeme dafa am ñaari bopp, waaye tiital waa dëkk ba ba kenn nangootu la génn. Benn bés nag xale ba tombe ci jaan bi génn, waa dëkk bi yépp di daw. Xale bi daal di jël ñaari xeer ni tey nag laay xool ba xam njabarkat bi li may jàngal moo nekk dëgg Wala làbbe bi lim may jàngal moom moo wér. Jël xeer bi wax ci benn xeer bi ni sama saan bi bu fekkee njabarkat bi li may jàngal mooy moom moo nekkul dëgg, saan bi Yàlla na rey jaan bi. Bi mu ko sànnee mu luppe. Mu te jëlaat beneen xeer bi ni sama saan bi bu fekkee làbbe bi li may jàngal loolu mooy dëgg, Yàlla na saan bi rey jaan bi. Bi mu ko sànnee jaan bi dafa daal di faatu. Waa dëkk ba nag gën a màbbeeku nag, yéemu ci loolu, xale bu fit bi mu am dawul ba pare rey jaan bi. Waa dëkk bi yépp ñëw ni ko lan nga def, mu yow yaa rey jaan bi? Xale bi neen déedéet, Yàlla mi nga xamante ni moo ñu sàkk sàkk leen, nga xam kenn la, kenn du ko bokkaale leen, moom moo ko rey. Ñoom ñëpp ñu daal di dugg ci diine lislaam, daal di gëm xale bi, ni kon xale bi li mu nekk moom mooy dëgg. Léegi xale bi nag amoon benn ministre ba nga xamante ni dafa jege woon buur bi, daal di feebaroon ay atet ba am na ñu ni tolloon na ci gumba, feebar bi defoon na ko mu gumba, gisatul. Waaye buur bi biñ ko yóbbalee xale ba, xale bi ne ko mën naa laa faj. Maanaam ministre bi biñ ko yóbbalee xale ba, xale bi ne ko mën naa laa faj. Xale bi mun ko ci lan? Xale bi ni ko da ngay seedeel sama Yàlla bi ni kenn la, kenn du ko bokkaale, nga dugg ci diine lislaam, ma soog laa faj. Waa ji bi mu seedeelee xale bi ni Yàlla kenn la, daal dugg ci diine lislaam, xale bi dafa raay bët yi, bët yi daal di xoole, waaye mu daal di tane ba pare nekkaat en forme, maanaam nekk na meloon. Daal di dem ci buur bi nag, buur bi jommi ni ko lan moo la def lii? Mu ne ko kat dama tuub dugg ci diine xale bi, diine lislaam, bañ a bokkaale teg Yàlla kenn, ndax Yàlla kenn la, Yàlla boobu moom moo ma faj. Léegi nag buur bi nag daal di mer ni ko ndax da nga am beneen Yàlla bu dul man? Mun ko waaw, Yàlla boobu moo ma sàkk sàkk la, ko kenn la, kenn du ko bokkaale leen. Buur bi jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a dee, daal di dem ca làbbe ba, wëri làbbe ba gis ko, dóor làbbe ba mu bëgg a dee, daal di dem seeti xale bi, jàpp xale bi moom it daal di koy torturer, dóor ko dóor yu metti, waaye terewul ñu gëm borom bi subhaanahu wa taala, ñu gën a gëm borom bi. Bi nga xamante ni loolu am na nag, buur bi nag daal di wax waa dëkk bi ni weddi leen xale bi te gëm ma man mi. Waa dëkk bi ñu ci bëri gëmuñu ko. Mu daal di woowaat ministre bi ni ko damaa bëgg nga taxaw wax waa dëkk bi ni kat man mii man maay buur, ngeen weddi xale bi ci li nga xamante ni moom la nekk. Waa ji bañ, ministre bi bañ ni ko defuma ko, ndax Yàlla kat kenn la te kenn du ko bokkaale ak lenn. Mu jàpp ministre boobu daal di koy rey rey bu ñaaw, nee nañ da koo xaaj, waaye daal di jàpp làbbe ba daal di koy rey, jàpp xale bi daal di yabal ñu yóbbu ko, soldat yóbbu ko ci benn montagne bu kawe kawe. Bi ñu fa yéegee ñu daal di sànni xale bi, xale bi faatuwul, ñoom ñoo faatu, xale bi faatuwul. Xale bi ñëwaat ci buur bi ñu ko buur mënoo maa rey de, Yàlla moom mooy rey, yow doo rey. Loolu metti ko nag, mu jàppaat xale bi boole ko ay soldat ni nañ ko dem ba ci digg géej gi takk ko daal di ko fay sànni. Soldat yi bi ñu demee ba ci digg géej gi, gaal ga ñu yoroon daal di toj, ñoom ñëpp ñu faatu. Xale bi daal di rëcc, daal di ñëwaat ci buur bi ni ko buur mënoo maa rey, sama Yàlla bi rek moom mën a rey. Buur bi daal di mer nag, daal di jël fitt, daal di fitt xale bi, fitt bi jamul xale bi duggul. Xale bi ni ko lu ma la waxoon, nee naa la mënoo maa rey. Ni ko pour nga rey ma danga may takk ci kanam nit ñëpp ni bismillahi rabbil gulaam, maa ngi tudd turu Yàlla xale bi. Bi nga xamante ni wax na loolu, buur bi daal di bañ, daal di jëlaat fitt, fittaat ko, fitt bi luppe. Xale bi ni ko wax naa la ko de buur, ngir nga bëgg maa rey faaw nga def loolu. Léegi mu daal di jël xale bi woo waa dëkk bi yëpp, daal di takk xale bi nag, daal di ñëg nag jël fitt ba nga xamante ni waxu ci bismillahi rabbi gulaam, du ko fitt directement, fitt boobu tam daal di luppe. Nga gis Yàlla jàngat yi nga xamante ni mi ngi bëgg a jàngal waa dëkk ba moom mooy kan. Bi nga xamante ni loolu am na, xale bi waxaat ci kanam mbooloo mépp ni ko buur waxoon naa la ni boo ma fittee te waxu tuddoo sama turu Yàlla bi, fitt bi du ma jam. Da ngay wax bismillahi rabbil gulaam ngir fitt bi mën maa jam, ngir nga mën maa rey. Mu jëlaat beneen fitt tamit, fittaat xale bi, fitt boobu duggul. Xale bi ni ko wax naa la ko de. Mu jël fitt nag daal di xamul lu muy def ndax pexe jeex na, ci la wax bismillahi rabbil gulaam, daal di fitt xale bi, fitt boobu moo jam xale bi, xale bi faatu. Bi nga xamante ne xale bi faatu nag, waa dëkk bi yëpp nag daal di gëm xale bi nag, ni kon xale bi diine bi mu nekk moom mooy diine bu wér, ndax buur bi kat njëkk na koo fitt waxul bismillahi rabbil gulaam, fitt bi jamul xale bi, waaye bi mu waxee bismillahi rabbil gulaam yi, fitt bi ci lay soog a rey xale bi. Kon xale bi li mu nekk moom mooy dëgg. Waa dëkk bi yëpp nag ci lañ màbbeeku daal di gëm xale bi. Léegi buur bi nag ni képp ka nga xamante ni gëm nga xale bi danaa la faat, danaa la rey. Lan la buur boobu defoon Yuusuf? Dafa daal di gasoo benn kàmb ba nga xamante ni nee nañ kàmb bi tolloon na ci 70 mètres, am nañu déedéet 40 mètres la kàmb bi tolloon, waaye ñu xamb ko ay xal ak ay matt ba kàmb bi nga xamante ni boo ko jegee rek tàkk-tàkk yi mar détail mën na laa faat. Léegi mu jël fa waa dëkk ba di leen fa sànni, képp ka nga xamante ni ñëw nga mun la da nga koy gëm, maanaam da nga koy weddi, mu daal lay faat.
Bu la waxee gëm ma nga bañ, mu daal la fay, mu daal lay sànni. Boo seedee ni kat yàllay xale bi laa gëm, mu daal la fay sànni. Waaye muy sànni di sànni ba nee na sànni nañu ëpp 10,000 ca kàmb boobu ci ay nit. Waaye ba nga xamante ni mi ngi sànni nag ba am kenn ku jigéen ka nga xamante ni ñëwoon na mu koy waaj sànni sa kàmb boobu, ku jigéen ki dafa bootoon doom, daal di ragal nag, dem bay reculer, dem bay weddi. Xale bi ne ko yaay, tey nga dugg ci kàmb bi nga xamante ni moom moo gën kàmb suñu borom ba mu lay lakk ëllëg, moo gën safara suñu borom. Bi ñuy laataa duggi la borom bi subhaanahu wa taala rocc ñoom ñaar seen ruux. Nga xamante ni kàmb boobu képp kuñ fa sànnaan, buñ la fa sànnee rek borom bi subhaanahu wa taala nee na yëgul tàkk-tàkk boobu, ndax seen ruux la rocc naa ko. Waaye borom bi nan la mbugalee waa ñooñee te doon def loolu? Buur ba ak armée ba dafa envoyé benn ngelaw, ngelaw bi ñëw, ñoom ñëpp daal leen dugal sa kàmb ba nga xamante ni moom lañ gasoon doon fa lakk nit ñi. Kon Yàlla da leen mbugal ci àdduna, daal leen mbugal ci safara jahannama, mu tudd na ko ci saar bi. Kon loolu itam da leen ci indi ay leeral, muy ak ay jàngat yu am solo nga xamante ni inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla ci lépp la am kàttan. Képp ku naagoo naago naago ba jàpp ni lépp yow yaay borom, lépp yow yaa ko mën, bés dana ñëw borom bi subhanahu wa taala woon la ni amoo doole, moom rek moom moo am doole. Moom la doon buur bi doon incarné. Waaye suñu borom subhanahu wa taala yabal benn ngelaw, ngelaw bi faat ko moom ak armée ba ñoom ñëpp. Kàmb ba ñu defaroon fa la leen borom bi dugal. Moo tax ñu naan yéen néeg la borom a cay fanaan. Noonu la leen suñu borom alage. Kon borom bi lakk na leen ci àdduna te dana leen lakk ëllëg. Mi ngi koy nettali ci saar bi. Kon leeral yooyu lañ ci bëggoon indi. Incha allah xam naa dañuy dikk ci saar bi.